To all Gambians, Gambians at home, Gambians abroad. I'm just coming on here to talk on this land issue between His Excellency the President and Honorable Ousainou Darboe. I am really shocked that whilst in office in this past 2 years, that Honorable Ousainou Darboe decided to allocate property to his family members. You see, when we talk about or when we stand out to criticize the president on the wrongs that they're doing, we need to make sure that we are doing the right things. If in 3 years that he was in office have basically allocated his whole family three properties and validated it by saying that because they worked hard or the wife worked hard, jabaram dafa liggéey, dafa def dara si dëkk bi, and so forth and so on. Now let me tell you my history, because fii ñun ñëpp suñ ndey ak suñ baay yi dañ fi liggéey. You know, man suma yaay dafa teach for 40 years. Suma yaay dafa teach for 40 years, gisuma ñu may ko land. She had to apply through the social security, and that was even tough. Buñ ko dimbale wutoon sax du am, and she had to pay for it. Suma papa dafa liggéey Gamtel, which is telecoms from all the provinces. Liggéey na fu nekk si àll, si dex gi. Moo tax ñun ñu xam dex gi, ñu miin dex gi, because we were going to the villages for a holiday. And gisuma kenn, benn government allocate ko property in Kanifing. Bokkoon na si social security, nga xam ne munoon naa am sax si këri social security yooyu, which also he had to pay some money. Suma maam was a matron, nurse la woon ba toon matron si Royal Victoria Hospital. Suma maam tamit liggéey na fu nekk si Gambia. Du ba last, foog naa last dex gi mu liggéey sax was Esew. My grandmother was Erica Samson. Te gisuma kenn jël kër may Erica Samson, nga xam ne life am yépp, over 50 years, mu ngi ko dedicate di toppatoo Gambians, xam nga, di toppatoo, dimbale askan bi si wérgu yaram. Am naa families yoo xam ne doctors lañ ñaata at, lawyers ñaata at, xam nga, ñu ngi liggéey. Am naa family yoo xam ne ñu ngi police, understand nga, ñaata at bañ jeexal, gisuma ñu allocate leen land. Man nag suma yax bi dafa rëy. Suma maam bu góor liggéey na treasury ba retire, gisuma ñu may ko kër. So bu fekkee ne dañoo wax ak ki nga xam ne liggéey na, moo tax def na lii, def na lii, man suma family fi ma jógee, man ñoom ñépp play nañ seen quota when it comes to national development, when it comes to human development. Ñun def nañ ko. My mother taught in Basse and all these provinces. Then mu door a ñëw St. Teresa's Junior High. Then from there mu door a dem St. Teresa's Primary School. From there mu dem si Ndaws, liggéey Ndaws ba nekk principal bala moo gaañu. So when it comes to really contributing to this country, my family did a lot for this country. Waaye gisuma kenn ekkati property jox leen. Ñoom ñëpp ay da dañ jënda oo ñu dem through social security, te boobu sax dañ ci fay xaalis pour ñu mun leen ko allocate. And it su fekkee ne jàppale wuñ leen woon sax, ñi nga xam ne ñoo fa liggéey di leen jàppale, seet seen work history, seet liñ fa, duñ ko doon am. You understand? My dad dem na ba retire, gisuma kenn may ko kër. So fii ñi ñu war a may kër wala ñi nga xam ne liggéey nañ, am na kër benn police bi ñoo wax liggéey na ak liggéeyam ak lim fi def yépp, kooku xotti kër sax amu ko. So dama leen di laaj yéen askan bi, ngeen toog, ngeen door di xalaat, because tey 2016 ñun jox nañ ay kilifa réew suñ réew. Lii moo tax Honorable Halifa Sallah génn ci ba mu set wicc, because liñ arrange woon, defuñ arrangement bi, which was not to take positions, waaye ñoom ñëpp were position grabbing. Then it makes you wonder and begin to ask why they grabbed all this position within 3 years. Yow Honorable Ousainou Darboe, yow dajale nga all over ñetti kër may sa family. You understand? Waaye nga toog fii di joxoñ baaraam si président bi. Yow bu fekkoon ne tey yaa ngi toogoon si office bi ba saa si Yàlla tey, bon yow lii président bi di def, da ngeen koo continuer di def. So dama laajte, bon yow li nga xam ne moom la président bi di def right now, that means yéen dina ko ko jàngal, you know, because the president bi moo dugga si biir wax na ko, wax na ñépp ne moom xamut, moom understandut.
In those days, we can go back to these videos. Nga xam ne daf daan wax ne Honorable Darboe mooy baayam, Mai Fatty mooy xaritam, nekk lawyer tamit. So they were advising him, and through those advice, foofu la daan acté. Lii has nothing to do with the United Democratic Party. Lii, it has something to do with Honorable Ousainou Darboe as a civil servant, as somebody who worked in foreign affairs and as a vice president. And whilst he was in office, this is what transpired. And for me, lii dafa wone lu bari. Lii dafa wone ne moo tax président bi di def li moo def, because moom ñii ñoo ko jàngal naka lañ koo defee, moo tax mu continuer di ko def. That leaves a big question, but right now it is up to the Gambians. Tey su fekkee ne dañ bugg a wax dëgga, nañ nekk si dëgga. Gambia dafa toolu foo xam ne nañ leen door di seet dëgga bi di ko wax. Lii am because of dañ bugg a benn party leader buñ toog fii di encourage loo xam ne baaxul pour ñëpp. Xanaa doomi Gambian si, xanaa amul fii doomi Gambian si nga xam ne seen parents yi sacrifice nañ ba jeexal ba gaañu, Yàlla génne leen fi? Xanaa ñooñu, kan moo leen gën, kan moo leen tane? Waaye gisuma ñooñu am kër. Duñ nekk si biir nguur rek ñu toog di slice cake bi. Man mi toog fii di wax ak yéen, man mi toog fii di wax ak yéen, government baa ngi ñu ameel kër through a company, te ba tey nanguwuñ ñu koo jox. Ñu naan land bi ñu ngi koo def nii ak ñu ngi koo def nii, ba tey nanguwuñ. Te loolu si luwaa la jaar, si luwaa la jaar. Maa ngi leen ak text, di leen call, di binda, suma lawyer ngeen defi dara. They are refusing to even, how do you call it, look at that. And that is by law. It was won through a court case. You know, instead ñu ngi toog di allocatal seen boppa ay properties. They are sharing the national cake, you know, and then everybody's coming out and basically not telling the truth to their followers. Nañ leen bàyyi naxaate bi, you understand? Lii moo tax ma ne nañ leen try ñu jox jigéen yi ak ndaw yi ñu lead dëkk bi. Nañ turn around, ñu jéem a seet naka la ñoo génnee si tolof tolof yi ak njublang yi nii ak misleading things yi nii, you understand? Ba pare di wax ne nañ gars yi génna pour laaj président bi kër gi. Bala ñoo laaj président bi kër gi, ñi amoon kër yépp dañ leen war a laaj naka lañ amee kër googu. Man loolu mooy suma take fii. I am so upset. I am so, so upset because honestly, man su nit taxawee si dëgga, dama ànd ak yow. Waaye bu fekkee ne dama gis ne dafa am lu xew, I will, duma ci bokka, because dara jalaruma ko. There's nothing is worth it. Benn xaalis jaraluma ko, parce que ñun dañ gis lekka ba soona, ba fu mu nekk nii dañ bugga rek loo xam ne suñ diggante ak Yàlla la. Di leen wax jërëjëf, di nag wax ne kàddu neexut, waaye boo déggee dara mu naxari la, il faut nga génn nga wax ko. Waaw, il faut nga génn nga wax ko. Honorable Ousainou Darboe, yow waruloo woon a taxaw di jiiñ loxo ba nga xamee ne yow sa boppa danga am ci kër yi. What is wrong is wrong. And as a lead counsel, you should know that. Thank you all so much.